Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen site internet Khidma TV, comme niñ ko doon amalee ci suba ba léegi. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne si ni moom mooy kër Sëñ Modou Bara Ibnu Serigne Khadim Awa Ba. Gis ngeen liggéey bi ci suba ba léegi niñ ko doon doxalee ci ziyaar yi ak conférence yu am solo yi nga xam ne si ni doon nañ ko amal. Te nag ñu ñëw ci buntu kër goo xam ne si ni waaw mën nañoo wax ne buntu kër lislaam la, waaye itam buntu kër koo xam ne si ni yàgg naa taxawal liggéey bu am solo bii di Mbàkke Kajoor. Kon du ko defee dañuy jox ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy jëwriñ ñi, ñi gën ñoo xamaleeg bërëb bi nii, waaye itam gën ñoo xamaleeg ci nga xam ne si nii moom moo waral jotaay bi di sëñ Bara ak màggal geeg lu jëm ci loolu. Du ko defee dañuy jox sëriñ bi mu indil ñu si ay leeral.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bi ñu nuyoo ñëpp, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko, di nuyu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke yëpp, te ki ne ci bopp bi jiite ko di Sëriñ Moustapha Mbacke. Tey nag dañoo nekk fii ci pencum Sëriñ Xaadim Awa Ba. Sëriñ Xaadim Awa Ba di kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Ñu toog ak nag kenn ci njabootam di doomam di Sëriñ Modou Bara Mbacke.
Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jalla jalaalu, julli ci yonentem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di feddali suñu cofeel ak suñu gëm ki nga xam si ni mooy suñu buntu, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootug lislaam gi yëpp. Di ñaanal tamit ki nga xam si ni mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di Serigne Moustapha Mbacke Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom tamit te ànd ak wér. Di nuyu sunu sëriñ, sunu kilifa nga xam si ni moom lañ bokkal, moom lañ toogal, muy Sëriñ Modou Bara Ibnu Sëriñ Xaadim Awa Ba, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ñi nga xam si ni ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Li nga xam si ni nag mooy jëm ci lu wàllu bis bi. Bis bi nag bis la boo xam si ni bis la bu am solo, bisub jaamu Yàlla la, bisub liggéeyal Serigne Touba la, bisub liggéeyal Serigne Bara la, waaye bisub liggéeyal ko ci jàng alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak def ay zikar. Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak dundam gépp ak jaamu Yàlla la woon, jënde ko taalibe. Ndax boo xoolee ci am mbindam mi ngi naan: ashkuru rabbi ala ma qaada lanal xadimu cheikhuna fan qaada. Loolu nag buñ ko waxee dafa nekk bayit woo xam si ni bayit wu yéeme la, ndax day sant sunu borom subhanahu wa taala, di ko sant ci xéewal gi nga xam si ni moom la ko sunu borom xéewalee ku tedd ki, te mat sëkk xéewal nag, mu mat sëkk xéewal, mu sant ko ci bëgg gum bëgg Cheikhul Xadim. Tax na bi nga xam si ni sëriñ bi jóge na fi, mu bind benn xasida boo xam si ni da ko cee way, mel ni koo xam si ni doyulul ci moom. Boo xoolee kenn doyulul ci moom. Mu way: bushraaki yaa ard tuubal yawma nilti ala kullil bilaadi bi hada cheikhi kulla ula.
Hada al xadimu allazi najjal muridina min kaydil maridi fa xaazu suula wal amala fa mislu dayfaki lam yasfar bihi baladun maa in yura baladun yabxi bihi badala. Nga xam ni danaan yow suufas Tuubaa bégal, yow suufas Tuubaa bégal, ndax tey kat am nga gan gu màgg. Al yawma nilti ala musaaki ya ardi Tuuba, al yawma nilti ala kullal bilaadi bi hada cheikhi kulla ula. Am nga gan goo xam si ni yow dong yaa ko am, kenn amu ko. Moo tax mu wax suuf si ne ko tey kat am nga gan goo xam si ni kenn amu ko, te kenn ku nekk boo sañoon am ku màgg koo xam si ni dina tëdd ci suuf soosu. Nga xam si ni mu ni tamit in kaana da cheikhu amsali yawma murtaxila fa madhu xayril wara qad saara murtaxila la yabtaxi cheikh. Kon boo xoolee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak bëggam sëriñ bi moom amul fenn foo xam si ni foofu lañ ko mën a takk ni fii la. Bëgg na ko ba bam jeex, ak njabootam tamit noonu. Dundam tamit amu ci lenn loo xam si ni jàll na te liggéeyu ci ay liggéey. Waaw, boo xoolee njaboot gi mu fi bàyyi, ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi jëmmal liggéey boobu, yaa ngi gindi taalibe yi, yaa ngi jëfal lislaam. Mooy suñu wayjur wii ak ay ki ak ñi nga xam si ni mooy suñu xalifa Sëriñ Saliou Mbacké. Ñëpp rek suñu borom yàggal leen fi bañ àggale mboolem liggéey bi nga xam si ni ñu ngi koy liggéey ci yoon wi. Kon loolu daal moo nekkoon kàddu yi.